Dafa am ñaari xale yu yeewoo Yëmbal. Gars yi, ngeen dégg rek.
Waaw.
Dañoo am ñaari doom yi yeewoo Yëmbal.
Waaw.
Muy Ada Fass Junior.
Waaw.
Ak Talfa.
Waaw, bébé Talfa.
Le 16 bii di ñëw lañu war a taxaw.
Waaw.
Sànq ci bëccëg ñu ngi ciy waxtaan. Baye Ala Ndiaye jëlal na leen avocat.
Macha Allah. Ah, Baye def na lu rafet.
Waaw, Baye Ndiaye jëlal na leen avocat.
Macha Allah.
Bousse Ketchup tamit sa rak. Gars yi nee ñu ñëw. Gars yi nee ñu ñëw. Bousse Ketchup jëlal na leen avocat tamit.
Muy ñaari avocat.
Muy ñaari avocat.
Waaw.
Président Malick Ngom.
Waaw.
Nee na dina ci dugal loxoom bu baax, waaye Modou Mbaye.
Waaw.
Banlieue bi ak waa Yëmbal ñoo bëgg nga jiite liggéey boobu.
Incha Allah.
Ndax xale yooyu seeni waajur yaakaar ci kenn ku dul ñoom.
Incha Allah rabbi.
Le 16.
Le 16 campagne lañuy Dem le 16 xale yi.
Le 16. Le 16 la Ada Fass ak Bébé Talfa di taxaw.
Am appel.
Di am appel.
Yàlla ci Yàlla jàppale.
Bëgg na ñëpp ñu dugal ci seen loxo.
Mardi prochain.
Waaw.
Bantamba dama lay jël ñu dem seet ci seen waa kër ñu wax ci.
Kon Modou Mbaye jox nañu mardi prochain Bantamba Yëmbal.
Ñoo ko baax.
Jërë ngeen jëf.
Joxal bu jëwal micro bi. Nga jël sa micro Talfa. Ama neex, jël sa micro. Yaa jël sa micro bi ne su ngeen di taxaw, waaw.
Borom gaal bi ñëw na. Borom gaal bi ñëw na.
Ama neex, Talfa, ñu ngi leen di nuyu. Ñu bàyyi leen ngeen nuyoo waa àddina, ama neex.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi sant Yàlla di julli si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di sant sama ñaari waajur.
Ñëwal, ñëwal.
Maa ngi sant waa Tëngéej fa ma bàyyi ko ak waa Mbaaw.
Waaw.
Man fukki pencee ñaar ñoo ma yabal. Di nuyu sama rakka Sambala, di ko ñaanal ndam. Di ñaanal sama bopp ndam ci barke Seydina Muhammad, te dina ko am incha Allah. Na Mbaaw Tëngéej préparé.
Ah.
Ñu takk jóg, contingent bi ñëpp jóg toog benn boor. Zambala requin ama neex sël. Waaye di gërëm waa Rio sël. Tëngéej bàyyi ma kenn, Paka Boy premièrement, Paka Boy maa ngi koy gërëm bu baax, international, di ko woo si bés bi.
Dinañ ñëw.
Mu defoon bii passé naka defaat.
Waaw, dinañ ñëw si loolu.
Ñaa may maa ngi lay oo bu baax.
Waaw,
may ñaan am ni mam Balla nag na ma woon sama papa bi nga xam ne maa ko bàyyiloo sama papa man lépp. Sama jombar ji kenn Ndiaga Fall.
Aja. Talfa.
Maya mi ma àndal ah Issa Azo.
Talfa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di wax bisimilah, auzu billah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibra Fall Lamp, jaaraama Maam Cheikh Ibra Fall Lamp. Di sant njabootu Paalam gépp ak kër kilifa diine yëpp, la ko daggee sëñ Cheikh Fall Bawar, xam nga sëñ Bunda, sëñ Bass, xam nga waaw, Maam Matar Fall, maa ngi lay woo si lamb ji bu baax. Waaw, ak lu bayti rasul bi yëpp, waaw, Cambérène gépp, Parcelles 1 ba 26. Combat bi nag di wax combat mboor mboor yi la quoi, combat bi nii combat mboor mboor yi la, waaw.
Waaw, ñoo bokk lébu yëpp. Mame Balla maa ngi lay woo bu baax na ma wan di woo may ñaan am ni Sey Ibrahima Diop.
Dinañ si ñëw léegi.
Di ñaanal suma bu waajur muy Papa Yada, fu ma ne dama koy wax. Tey nu ma mel ginnaaw Yàlla ante ni góor gi Yada moo ma ko def équipe nationale. Maa ngi ñaanal Papa Yada fu mu tëdd, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaar ko àjjana.
Amiin ci barke Yonent bi.
Di ñaanal suma rakk Baye Moussa, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana.
Waaw.
Dafa am benn message sa waay, taxawal nii rek ñu wax.
Sëñ Fall taxawal.
Non, taxawal rek man Fall. Yow looy jaay ma, looy jaay ma la ko.
Ama ne xale bi dalaa ñeme.
Di wax.
Waaw, ñeme
damay lancé benn appel rek.
Ci yow la.
Di wax Zam li mu wax ama neex numéro 2. Man ak Jeylaani oo nan consulat bi ba wax ak moom ba war fa dem, combat bi taxaw. Man ak Jeylaani, Jeylaani may dëkk ak Zam bi ba war a dem Maroc dem seeti ama neex numéro 2, oo naa consulat bi ba wax ak moom ba mu envoyé ni fi mu war a jaar yépp pour dem seeti ko Maroc xool mu toogee. Mais nag état da si war a jàpp ndax ñun suñu loxo jotul foofu. Te ama neex numéro 2 da doon dem bëkk mi gaal gi am ñu si décédé. Moom xam nga rek daa mel ni man requin bi ne daa am fit ne moom mooy capitaine gaal gi, te capitaine wu gaal gi. Gaa yi téye ko tëj ko 10 ans.
Ok.
Te loolu dafa ëpp si xale bu ndaw.
Mais Waaw.
kon maa ngi ñaan. Autorité yi jàppale ñu quoi, état tamit dañu war a gestu ñun.
Waaw, wuy ma.
Ñun si dëkk may ma tuuti, mais Modou may ma tuuti.
Am na 5 minutes moo des minuit jot.
Waaw, mais 5 minutes.
5 minutes moo des minuit Waaw, léegi wuy ma rek, dañuy waxtaan.
Mais 5 minutes tamit.
Am ne xale bi taxaw sa kanam sànq ba.
Kii jaaxul ma. Kii bëgg ay waxam. Kii pare naa say dossier.
Ndax la?
Non, déglu ma expliqué ma àggali ba pare.
Déedéet, wax ñu xale
pare dala première bu ñëwee nga xam ne lii dossier la.
Ama ne xale bi ñeme na.
Fee la de.
Waaye kii bu ma ñemee, kii bu ma ñemee.
Man la procureur sax mënul juger li.
Am na droit jege la.
Mënul juger lépp.
Am na ci droit.
Doole la.
Am na droit, gañe na.
Da ngay fas yow doole nga xar moteur.
Say morom fii lay jaar.
Kan ak kan? Ñoom duñ benn, yemul si lenn.
Say morom.
Yemul si lenn.
Say morom yow.
Yemul si lenn.
Fii lay jaar.
Yemul si lenn amoo.
Maa leen duma daan.
Eh yow morom mooy li nga
Yow dinaa la duma, dinaa la daan.
Yàlla baax na.
Yow da ngay mont fi. Bis dama nii laa tudd waa.
Léegi wala ma.
Xamoo ko.
Moo ko def.
Mais lu jàmm waaye.
Moom def fit.
Dama ne.
Man ci fit laa judd.
Yow na yow.
Ma dëkk ragal dëkk.
Kan man?
Tefes laa dëkk Cambérène.
Man.
Man fi ma dëkk ragal dëkk.
Tefes.
Nit ki li nekk si yow si yow lay nekk.
Tefes, tefes.
Dafa la tefes.
Affaire la la.
Si kër gi lay
Bu ma la yóbbu woon léegi géej nga saw.
Déet, ama neex, bul dépassé.
Bëggoon ci Seydina Muhammad.
Artiste maam Cheikh Ibrahima Fall nga tax.
Instant bi Yow instant bi sañoo.
Ma neex say daal fa nga bàyyi. Moom maam Cheikh Fall laa la.
Waaw, mais waaw.
Ama neex, mu ngi gis ku la ñemee nii.
Yow say daal da ngay fàtte fi nga jege naa yow.
Yow xoolal.
Buñ soobu woon léegi, buñ soobu woon léegi. Waaw, déglu ma.
Yow xoolal.
Da ngay wax ba taalu kàttan la.
Baalu kat ana nga doo Kat ana nga laa.
Waaw, buñ soobu woon léegi. Buñ soobu woon léegi.
Baalu kat ana nga.
Da ngay dig Dem il le serpent, dem il le serpent.
doo tax nga. Moo nga.
Billaahi wallaahi, da ngay wàccu.
Man tam
Da ngay gàlla. Man ngay waxal ne.
Lebu mboor mboor.
Bi lu muy gën a xóot.
Lebu mboor mboor bi la laa la.
Eh, ama neex.
Lebu mboor mboor.
Combat Talfa.
Boo ñëwee ma ñëw.
Wuy ma Talfa. Ama neex, li nga bëgg a wax foofu.
Da ngay rafetlu. Da ngay rafetlu.
Requin baa ngi nii. Maa la man, maa la ëpp doole. Barki yonent Yàlla mu xam.
See paxañoo, see
te arbitre bi bu nee prix nga xam ne Lépp dëgg la.
moo ñëw. Si nga jël jël.
Mais nu jàmm.
Mais Talfa, dañoo gis ne ama neex, Talfa, dañoo gis ama neex, ñu bëri ñi muy bëri, ama neex da leen di diriger, dox seen kaw, xeex ak ñoom, jëri ji leen. Ndax Talfa bés boobu dina xaar ama neex dirigé ko, wala li mu daan Talfa daan def rek lay def?
Waaw, tey jii avant tout li may jiital mooy li nuyu sama nijaay Ba sax uma fay, maa ngi koy sant bu baax, gis naa taxawaay bi. Xam nga chaque jour muy bàyyi ay yitteem, taxawuñu si lépp, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Ak sama nijaay Modou Lo ak mbëru parcelle yëpp. Modou Lo, combat bi sa combat la. Yow Modou xarañ Lo, roi des arènes, combat bi sa combat la.
Léegi wuyul li Fadam wax.
Léegi nag maa ngi gërëm man sama nit keroog fa laa añee. Mansour Ba, maa ngi koy gërëm, mu jàppale ma si combat bi bu baax. Xam nga ko seen igri nga bàyyi igri ngay jaxasoo.
Non, parcelle laa dëkk, 100% bi la parcelle.
Talfa, Talfa.
Wuyu leen ma fii.
Vraiment ñemente wuñu daal.
Taxawal, yéen ñaar li ngeen def nii du jàkkaarloo de.
Du jàkkaarloo de.
Da ngeen a ragalante ngeen wax ko.
Da ngeen a ragalante de.
Waaw kay, taxawal nii.
Fii laa añee, fii laa Waaw, foo Xam nga Talfa, ama neex ñi bëri ñëpp di leen di diriger.
taxaw fii. Fadam tu waxal. Waaw.
Ñi daan ama neex ñëpp dañ koo diriger.
Waaw.
Ndax Talfa dina bàyyi ama neex ci dóor ko, diriger ko ci combat bii ñu jëm?
Non Fadam, li may indi moom nekkul fii laa koy wax quoi. Li may indi dama am géej. Talfa màgg na si lépp. Waaw.
Talfa.
Bàyyi ma bàyyi.
Ama neex taskatu
Mais li des ma si biir géew bi incha allah.
Wuyul kii.
Talfa, ama neex taskatu yaakaar.
Waaw, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla ay borom mbaar.
Ama neex.
Ah, bàyyi ma.
Xool nga.
Bu baax.
Gis nga tolluwaay xale macha allah.
Yàlla bii du yooyu de.
Ah.
Bii.
Bii bu tel bi la.
Borom jàll.
Waaw. Non, bii du borom jàll sax.
Kii maa gën a jaar.
Bii du borom jàll.
Ah.
Man bi may jaar boobu maa ngi ko.
Moo tax fatal ma foofu la.
Déggoo ma ne.
Fatal ma Fatal ma foofu.
Fatta. Wal toog.
Di sama nijaay Fu mu ko defal fu ne.
Combat borom jàll la.
Talfa.
Maa koy defal.
Talfa,
Talfa, sa nijaay daa daan ama neex.
Même tuuti, Talfa, daa ma xamal la benn affaire. Talfa, yow ñu ngi daan bëre ak man du benn.
Du benn. Yow tam ñu ngi daan bëre ak man du benn.
Barki yonent Yàlla, waaw, dëgg la. Billaahi wallaahi taala, sama bakkanu doom, yow ñu ngi daan bëre ak man. CF2.
Yow ñu ngi daan bëre ak man du benn.
Man Déglu rek sa waay.
Man ñu daan bëre du benn.
Waaw, man fi ma nekk, waaw, déglu ma, man fi ma jaar, yow jaaroo fa. Déggoo ma de. Yow yaa
Yow da lay diriger kii.
Kan kii?
Waaw.
Kii maa koy diriger.
Kii da lay diriger.
Maa koy xaar. Billaahi wallaahi taala, maa ko fi faram, kii maa koy diriger.
Talfa dina bàyyi diriger ko.
Kii abi bu ne mu sambal ko diriger ko.
Ay soog.
Eh, ama neex eh.
Kii maa ko dàq bëre fuuf. Bokkuñu sax.
Waaw, ma laaj la waaw léegi, ma laaj la, ma laaj la.
Kii da nga def si làmb.
Sa combat.
Dëgg rek. Mais kii waru ma sax bëre moom. Moom ñaamu ndaw ñoo woon a bëre.
Eh, sa combat.
Ñaamu ndaw ñoo woon a bëre. Déggoo ma de. Waaw, man kan man. Waaw, man mosuma lekk jenga te Yàlla bu ma ko lekk.
Si lekk bi le premier février la si lekk.
Waxoo man mosuma lekk jenga te Yàlla bu ma ko lekk.
Si lekk.
Déggoo ma li ma la xanaa. Yàlla lekk. Saa loo jaay fii Da kay maa ngi ni sel.
Si lekk.
Rio sel. Waaw, bu jour ba.
Yéen ñaar ku ëpp doole?
See bëgg a ñëw nii.
Dama ne bu jour ba, Bu jour ba di nga xam ndax maa requin wala déet.
jël si Yàlla bi.
Yow xam nga da ngaa jaar, man dama laa lekk yow.
Eh, tous ama neex, ama neex, lan nga bëgg a wane ci xale yi lan?
Dañuy gis ne Ama Neex, lan nga bëgg a wane ci xale yi?
Lamb siyaase bi jeex na.
Lan nga bëgg a wane ci xale yi?
Vraiment.
Ñii dama leen man fuuf.
Eh, jeexagul de, xaaral mu
Maa ngi gërëm Mame Balla, di gërëm Paka Boy, di gërëm Ñaamay, di gërëm Babacar Ndiaye, di jàpp si ñoom waa suñu baaw, maa ngi koy gërëm bu baax.
Di gërëm di gërëm Pape Aliou Ndiaye.
Gërëm Waaw, El Hadj, maa leen di gërëm, di gërëm waa Wakaam.
Ba Fall, maa ngi lay woo si combat bi.
Waa Wakaam buy soo sama kër maam, maa ngi gërëm ñëpp.
Sama yaay Gora Sock, sama yaay Abdou Ndiaye, Cheikh Modou Gora.
Waaw, ñu gërëm.
Ñëpp maa leen di woo.
Di wax Baye Ndiaye, di wax Abdou Aziz Ndiaye nga jàpp si combat ba comme ni mu laan def. Waaw, Mansour Ba, maa lay gërëm bu baax.
Waaw, maa ngi gërëm ñu tàggoo.
Waaw.
Maa ngi gërëm sama nijaay Gora Sock bu baax.
Jaajëf.
Di gërëm ba Tëngéej yëpp, di gërëm ah Issa Azo, di gërëm lëg bu baax.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Noonu.
Jërëjëf.
Maa ngi gërëm ñëpp nag vraiment.
Waaw.
Di wax ni kontaan nañ ci assistance bu baax a baax. Di gërëm Matar Diop suba teel.
Waaw.
Ak waa groupe suba teel yëpp.
Macha Allah.
Prestation yi ñu fi def. Vraiment kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax. Di gërëm nag sama benn frère Mansour Lo sànq muy tudd.
Mansour Lo.
Dama ko fàtte.
Nit ku baax.
Di gërëm sponsor yi ñu jàppale nag.
Waaw.
Ku ci mel ni 1xBet.
1xBet.
Tey vraiment gis nga sport bi mu ngi dugal loxo bu baax a baax.
Waaw, bien sûr.
Ci football bi, ci làmb ji.
Bien sûr.
Maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm Moussa Kalidou Guissé ak directeur général yi fa nekk yëpp. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Waa
Di gërëm Baye Bara, suma frère, suma xarit, maa ngi koy sant bu baax. Di gërëm Papis, di gërëm Elisabeth, di gërëm ñoom Demba ña fa nekk ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waa 1xBet ñëw ñu accompagner ren ci saison bi, dañuy jàppale bu baax a baax.
Macha Allah.
Di gërëm Bissego nag bu baax a baax, suma frère Tabango, maa ngi koy sant moom tamit ci sponsor yi la bokk. Di gërëm nag waa Sinico, comme ni ñu ko daan defee rek, Mouhamed Dia suma frère, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di gërëm port autonome de Dakar, directeur général Waly Diouf Bodiang, moom it daf ñuy jàppale. Di gërëm Jador tamit, suñu patron Abdoulaye Ali Ndiaye, mu ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Macha Allah.
Ak la 2STV bi nga xam ne ñu ngi accompagné. Ak suma ñaari cheikh yi muy Fadam ak Buur.
Waaw.
Di leen sant, di leen gërëm. Ak Ibrahima Gissé, ñu koy wax Ifra, moom tamit suma frère la.
Ifra, nit ku baax.
Bu baax a baax. Ak Ndiago Euro, suma copain, maa ngi koy sant. Ak suma doom yëpp nag, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Moom di wax ni yow kontaan nañ.
Macha Allah.